Xuqal bukaawu ala saadaatin amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Ak Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti mi ngi gane àdduna ci atum 1863 ca Poroxaan. Maam Cerno mi ngi sosoo ci askanu Mbàkke ak Kokki. Waajuram bu góor mi ngi tudd Sëriñ Mor Mbàkke Anta Sali, waajuram bu jigéen tudd Soxna Faati Isa Jóob. Boroom Daaru Muxti di rakk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, waaye it mën na ne ñoo bokk benn ndey. Ndax Cheikh Moussa Ka day wax ni ngëneeli saayir ya mu bokk ak Bàmba ci wàllu maam moo tax mu àttan yan ba. Ahmadu Soxna Buso moom maam Maharam moo sempi raayaw Mbàkke fa këram. Seen yaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Maam Asta Waalooy ndeyi Soxna Jaara, bu dut woon ak moom kenn du sampi daara. Maam Asta Mbàkke ndeyi Soxna Faati, ndeyi maam Cerno mi xar xaadaati. Waaye it ginnaaw mbokk googu di mbokkuk saayir, ñoom ñaar dañoo bokkaat bokkuk baatin. Moo waral Cheikh Moussa Ka di wax ni: ndéglul ma wax la tey fa sunu maam Cerno, jàmbaar ju réy ja Jaara jaar ba raw nu. Yàlla ko jagleel ca ësal mook Bàmba, ñu bokk seeni mbir ca Xadim fob yan ba. Yow ma alastu la ko Bàmba tànnoon, murit ya ban laa wax balee la génnoon. Moom leen duyal ndab la mu bokk ak Bàmba, cheikh yépp dañ caa tànk naan ba nit ba. Moo njëkk a sug mujjee jóg ci baatin, kun fa yakkunoo ko dogal moo leen gën. Baabullaahi baabu janna Cheikh Ibra Faati.